Hi guys, yaa xayti Moulana, yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la concert u Italie ba jeex na, waaye nee naa la ñëpp ñu ngi préparé rek pour ñibbisi. Lenn rek laa leen di wax, na ngeen daal di am ngor rek daal di ñibbisi, ndax bu ngeen ñibbisiwul ngeen daal di daw, da ngeen di indil ki nga xamante ne mooy woykat bi problème, ndax bu demandé waatee visa pour yeneen nit rek day am jafe-jafe pour ñu may ko ko. Italie nag jarul kenn di fa daw, ndax Italie ak Sénégal gi ñoo yem. Ku gëm sa bopp, ku liggéey rek am. Nee naa la la ngay daw di ko wuti Europe mu ngi fii ci sa réew, boo ko ñefee rek da nga koy daal di am. Donc jarul ngeen di daw wala ngeen di kii, yéen ñëpp àndaat leen ci ngor rek daal di ñibbisi, ndax yenn saa yi artistes yóbbu ay musiciens ñu daal di daw, waaye bu ñu dawee rek daf leen di indil jafe-jafe, ndax bu ñu bëggaatee visa pour inviter ay artistes dafay nekk loo xamante ne nii dafay jafe ba bëgg a dee. Waaye Europe daal man gisuma fa lu fa jar ba nit di fa daw, wax dëgg fa Yàlla, ndax ku xam Italie xam ne mook Sénégal gii ñoo yem nag. Wax dëgg fa Yàlla, ku liggéey tekki, ku liggéey am, te Sénégal sax a gën a neex, ndax Sénégal am na naaj, am na seddaay, am na tàngaay, te wax dëgg fa Yàlla ku am jom, fulla, fayda, personnalité ak dignité rek, liggéey rek tax laa jug. Non, wax dëgg fa Yàlla ci réew mii ñu nekk fi ngay tekkee. Kon yéen laay wax, yéen influenceurs yi nga xamante ne yéen a ngi di doog a dem, ku ci mel ni Metso ak ñeneen ñi ak ñeneen ñi ñoom, ndax teeg yéen ñëpp laay waxal rek, na ngeen am ngor ni Wally def nii ba fexe ba ngeen ñëw, ndax c'est pas évident. Parfois ngay demander visa, visa duñ la bëgg a may, parce que ñi nga xamante ne boo leen mayee visa, buñ demee ba foofu dañuy daw. Moo tax pour demander visa bi dafay xaw a jafe ba nga xamante ne comme nag Maria Sine may sa bige Maria Sine maar, xol bi dafa rafet, mu yaatu, bëgg lépp daal di yaatu, ndax nee naa la moom géej mbambulaan la, tànk ca du ko tax a jeex. Comme nag indi na leen ba Italie ba concert bi jeex, na ngeen amaat ngor rek. Jour ya ngeen ya ñu leen may, bu leen ko dépassé, bu leen jéem a nekk naan da ngeen di daw. Mën ngaa daw, yaa xayti mu laa naa la ngay wuti doo ko fa am. Dellu si waatal ci jàmm ak salaam. Bu ko defee sax, bu ngeen demandé waatee visa rek, dañ leen koy daal di may ci bu gaaw gaaw. Waaye bu ngeen dawee ndax lan bëgg a toog Italie, ndax lan nga naan dëkk ba dafa metti, di ngeen bëgg di ngeen fa, non seulement di ngeen fa sonn, parce que nee naa la Europe gee du Sénégal. Ngay fëgg buntu kër jàmbur naan may ma ma fanaan, wala may ma ma lekk, wala may ma ma naan. Ngay fëgg buntu kër jàmbur naan wax dëgg fa Yàlla dimbali leen ma, amu fa. Ñibbi siwaat leen ci jàmm, am leen ngor. Bu ko defee rek, bu demandé waatee visa peut-être pour ñeneen ci bii di ñëw, ñu mën ko ko yombalal. Maa ngi leen koy ñaan. Waaye en tout cas concert ba dafa neex. Ki jël raw gàddu gi nag mooy ndaxte ca sañse bu rafet ba, ca élégance ba, ca mën a woy ga, ca dégg daali démb ba daali masaya, ah, daali démb daali tey ak daali masaya ba, muy kan? Muy ndaxte. Dikku nag li ma leen di wax mooy gore leen. Maria Sine kuy ànd ak moom dangay ànd ak moom ci ngor. Gore leen, buub seeni bagage te ñibbisiwaat ci réew mi. Réewum Sénégal dara dàqu ko. Ceebu jën ngay lekk, ay mbaxali saalum, ay domodaa yu saf yu neex, ah, ay ceebi keccax, brise bi di la dugg, peex mi neex mi di la dugg, ngay am ngelaw lu neex. Tawul, neejul, seddaay bu yambambaay lay am wala tàngaay bu yamambaay. Ñibbi siwaat leen, bu ma leen ko waxaat, dellu siwaat leen ci seenam réew. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan Vigy mi nga xamante ne nee naa la benn phénomène la woon bu génn, waaye àddina yëpp daal di koy bëgg, mu bëri nag public, macha Allah. Ñu koy ñaanal jàmm ak salaam, Yàlla lafal ko cat. Waaye Vigy, dama la bëgg a wax ne gis nga woykat dooleem mooy ka nga xamante ne mooy fansam. Kan mooy dooley woykat lu dul ka nga xamante ne nee naa la jën ndoxay dooleem, waaye woykat public ba mooy dooleem. Sa fans boobu nga xamante ne moo la foon ci gémmiñ nga di ko naqarlu, bu ko naqarlu, waxal ak sa staff. Boo waxee sa ak sa staff du am benn problème. Waaye fans yi sonn ngeen nag. Yenn saa yi nga gis fans topp artiste ne ka ñàpp topp ko rek, artiste ba di ko daw. Bu leen di daw seen fans yi. Dëgg la, di mi féew baax na, parce que àddina kenn xamul kenn, te nit ñi am nañu capable, am na ñoo xam ne dañoo saay-saay, am ñu bandi gajangeer. Waaye nag loolu yëpp bu amee, nañu ànd ak Yàlla rek, ànd ak dal. Ñi nga xamante ne ñoom ngay àndal, ñoom ngay waxal, nga ne leen sama public bañu ma ñu jege ma, mais ñuy def très attention ci yow. Waaye bu fekkee da nga mer te yow yaa xayti mu laa naa, bu dul woon fans yi yéen lan ngeen di doon? Bu dul woon fans yi du ngeen doon dara. Waykat yi, Ànd leen ak dal ak rabil alamina su tari sooratul muñ. Waaye xam nga sa fans bi ni mu la def noonu, nga xaw cee mer ba fësal ko fépp, loolu rafetul. Ah, xëy na nag xelu xale moo la jàpp, waaye ñu ngi lay ñaan rek nga daal di ànd ak dal, ah, tari sooratul muñ, te xam ne fan woykat day soxla fans. Tey bu ngeen amul woon public bii nga xamante ne moom ngeen am, kan moo leen di faale? Fans yi ñoo leen di topp de. Fans yi ñoo leen di topp, fans yi ñoo leen di dooleel, fans yi ñoo tax ngeen di def ay concert. Yow boo defee concert, kan nga bëgg mu ñëw? Sa yaay du fa ne, sa papa du fa ne, sa rakk du fa ne, sa mag du fa ne, sa tonton du fa ne. Kan moo fay nekk? Jàmburu Yàlla yii ñoo lay topp, ñooy jënd billet ya, ñooy ñëw, ñooy def lu nekk. Fans yi dañoo tuñ tuñu tuñ tuñu ci artiste. Artiste su Sénégal moom dese nañoo mën seen fans. Gis nga fans da nga koy sagal, fans da nga koy sargal, di ko sagal. Mais am na artistes yoo xamante ne xam nga lu tax ñu fay? Dañoo tuñ tuñu tuñ tuñu ci artiste. Artiste su Sénégal moom dese nañoo mën seen fans. Gis nga fans da nga koy sagal, fans da nga koy sargal, di ko sagal. Mais am na artistes yoo xamante ne xam nga lu tax ñu fay? Ñàkk xam àqu fans moo tax ñu fay kamaj, dootoo leen déggati ci àddina. Gis nga fans da nga ko ameel àq boo xamante ne munoo ko ko fay, parce que boo tëggee concert mooy jël xaalisam ñëw fay, boo tëggee concert mooy bàyyi ay nelewam ñëw fekk si la, boo tëggee concert mooy jël la mu condamné woon yëpp ñëw fay, jënd billet ñëw fekk si la. Kooku da nga ko mën a fay. Kon kay yaa xayti mu laanaa bu la foonee ci gémmiñ, loolu lan moo ci ne? Ah, xaa gisu leen woykatu américain yi? Wala yéen daal ñu ne yéen seen dëkk complexe na rek ngeen bëgg ne noonu ngeen di dundee. Ah waaye Vigy, bëgguma laa wax lu la metti nag, ndax yow xale bu yaru nga, xale bu am yar nga, bëgguma laa wax lu la metti. Munoon naa fi nekk naan la yow Vigy da nga fuuy, da nga beew, da nga réew, ah, da nga ŋàppati, da nga ŋóolooli, waaw, naan la yow sax xamoo sa bopp. Mais duma la ko wax parce que nag wax dëgg fa Yàlla, nit ku am personnalité ak dignité nga, nit ku am éducation de base, mais yokkal sa xolu muñ. Parce que fans yi ñoo leen di dooleel, fans yi ñoo leen def li ngeen doon tey ba nit ñi di leen apprécier. Yow ba nga fi première ba nga fi tegee àddina, xale yépp a dem wuyu ji la. Waaw, fans bi même bu dee gémmiñam netatu lay xeeñ, ah, wala même bu dee gémmiñam géej ak yéet lay xeeñ, mais ah tolloo rek te xam ne àddina ak loolu ñoo ànd. Àddina juumte day am, te nit ki bu juumee mun nga ko rectifier d'une manière que nga woon publiquement ne que yow da nga mer. Bu dul woon fans yi da ngeen di exister? Ah, bu dul woon fans yi kan moo leen di xam? Fans yi dañu sonna sonn ci yéen, mais benn importance parfois sax du ngeen leen ko jox, te loolu baaxul. Day leen gëstu seen fans yi. Tey lu ñu leen munti def ngeen jéem ko tolloore, te xam ne yow foon bi mu la foon fan lay tax sa gémmiñ, da ngay romb ñu naan la mi ngi nii ñu bind fii wala dara. Ah, di ku maa ngi lay ñaanal jàmm ak salaam nag. Yow Vigy, wax dëgg fa Yàlla xale bu baax nga, waaye bu defati loolu, loolu baaxul. Na nga def noonu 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 rafetul de, kenn rafetlu wu ko nag wax dëgg fa Yàlla, ndax nag fans da nga koy sagal, ndax amoo loo ko fay. Moom mooy ñëw di ñëw sa soirée di jël xaalisam di fay. Da nga am loo fayee fans? Da ngeen di yëkkati xaalis di ko may seen fans yi? Au contraire, ñoom ñooy jël seen xaalis di ñëw di jënd ticket yi, ñëw di dugg, yàq seeni nelaw, ah, taxaw toute la nuit di leen seetaan ba 5 heures du matin. Di ku nag kooku wax dëgg fa Yàlla da nga ko war na jaraboot. Ah, yow xale bu baax nga, et puis yaay ju baax nga am, sa yaay muuraay bu sell lay def, nga am personnalité ak dignité, ba pare nga am éducation de base. Ah, prochaine fois rek nga xam nooy comporté woo rek. Xam nga ñun parfois nii duñ leen bëgg a wax lu leen metti, waaye yéen tamit du ngeen yoro, waaye ci pol yi ngeen. E ala kama sàlla naaxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci Ama Baldé moom mu nga xamante ne dañu ko fekkoon ca këram ak yooyu noonu rek. Xam nga man yooyu du ma ci bëgg a dugg parce que wax dëgg fa Yàlla man samay chronique du ma bëgg a wax loo xamante ne xaw ma ko. Waaye en tout cas daal ak lu ci munti am rek, boo nekkee musicien waa nga nekk mbër, il faut nga boole ko ak beneen liggéey parce que moo lay permettre say soxla yépp nga mën ko di fajal sa bopp te doo dugg ci benn tuuxi duuna. Comme nag man xaw ma mbir yi nan la demee ak fu mu tëddeek nu mu duggeek nu mu génnee, je dis pas trop, mais en tout cas daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu mu nekk lu graaw, ndax moom nag nit la koo xamante ne wax dëgg fa Yàlla ba mu nekkee ci làmb ji ba tey kenn mësu koo dégg ci lu ñàkk fayda, kenn mësu ko cee gis. Kon diku nag parfois cat day am ci àddina, ndax nee naa la kuy dund ci àddina rek bul ne lii duma ko def wala lii kenn duma ci fekk, ndax à tout moment rek cat mun na am, saytaane daal di ñëw. Waaye bu Ñëwee rek nañu ànd ak dal, waaye bu ñëwee rek nañu xam rek naka lañ koy lijjantee ba daal di ciy génn nag, ndax kaso nag kenn du ko yéene kenn, kenn du ko ñaanal kenn. Waaye man maa ngi koy ñaanal personnellement li nga xamante ne moom lañ koy tuumaa rek mu daal di ciy génn ak ci jàmm ak salaam, ndax nag wax dëgg fa Yàlla mbër la boo xamante ne xale yëpp bëgg nañ ko, jeunesse bi yëpp daal di koy bëgg. Di ku nag boo nekkee mbër wala nga nekk musicien ak ci loo munti nekk rek, comme li may wax rek d'habitude, musique du fay nit. Am na ñoo xam ne dina leen fay, mais am na ñoo xam ne du leen fay. Boo nekkee ci musique, amal leneen tamit loo yëngu loo xamante ne dina la mën di apporter tuuti xaalis, ngay mën di faj sa ay besoin. Waaye boo nekkee nitu làmb tamit, fokk ngay jël di investir dara, ngay ubbi sa ay magasin wala nga ubbi quincaillerie wala nga ubbi benn affaire boo xamante ne ay xale nga fay teg ñuy jaay. Bu ko defee rek ngay am koom-koom boo xamante ne moom ngay dundee, parce que làmb dafa metti. Te bu fekkee da nga nekk nitu mbër, fokk ngay def sport, fokk ngay lekk lu baax, fokk ngay tëdd heure di yeewu heure. Ba pare nañu defaraat toogaay yi. Man damay gis ay mbër yoo xamante ne nii doo leen sax ñeme, parce que tellement que dañuy vulgaire, ay rocci rek jàmm, ay ngàppateeg ñoo loolu. Am na wax yoo xamante ne boo koy wax yenn nit yi duñ la ñeme ba di la dugg. Te am na ay nit yu baax yoo xamante ne peut-être mënoon nga leen am ñu jàppale la ba nga xamante ne yow da ngay dem ci kanam. Mais daal ku ci nekk boo nekkee mbër ñu lay fay ay millions, investiral, ubbil sa quincaillerie wala ubbi sa magasin wala ubbi leneen. Boo fa munta teg sa rakk wala sa mbokk, nga teg fa jàmbur boo xam ne wóolu nga ko rek, mu lay jaayal, koom-koom bi di dugg si. Ndax nee naa la làmb neex na, waaye bu dee da ngay bëre mu am diir boo xam ne doo bëre, te yaa ngi def say sport, yaa ngi war a lekk lu baax, yaa ngi war a naan lu baax, yaa ngi war a dem di def say sport, parfois nga dem extérieur pour def fa sport, fokk nga am benn koom-koom bi. Kon nag Ama Baldé ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, li nga xamante ne moom la ñuy dégg ci moom, Yàlla sotti ci ndox mu sedd guy, ndax kenn yéenewu ko ko. Ndax nag wax dëgg fa Yàlla mbër la boo xamante ne ni marqué na empreinte am ci làmb ji. Waaye bu ñuy wax mbër tamit nañuy xool ci Tyson mi nga xamante ne moo fi nekkoon, nekk nit ku baax, nit ku am personnalité ak dignité, kenn mësu koo dégg ci lu ñàkk fayda. Mu nekkoon nit boo xamante ne nii daf la doon jox envie yow nga nekk góor rek daal di doon mbër, parce que nit la koo xamante ne ñëpp a ko respecté woon, ñëpp a ko nawoon, parce que ci ay kàddoom yu rafet, ci ay waxam yu nice. Musuma dégg mu ne rocci rek jàmm, waaye toj sa mbaari ŋàppati ngoo looli moo yooyu noonu, c'est un peu vulgaire. Bu ñu ko mënee di éviter di ko wax mooy gën quoi. Peut-être ay moo wu làmba la tamit, mais daal en tout cas c'est un peu agressif que ba nga xamante ne nit yi duñ la ñeme de trop. Te nit yaakaar naa ne booy def benn affaire nit ñi dañ la war a ñeme, waaye booy def benn affaire benn public kese ngay am boo xamante ne ñu agressif lañu. Bu làmb jotee ñee ñu ngay agressé, bu làmb jotee ñëpp dañuy tëj seeni kër parce que dañ naan tey làmb moo am, agression day am. Loolu du lu rafet. Joxal leen ma kii caabi bi na fi bàyyi li ngay def. Bu làmb amee ñu bëri dañuy ragal, ñu bëri dañuy tiit ba nga xamante ne dañuy bëgg a toog seen kër yi, te loolu rafetul. Nee naa la en tout cas daal Ama Baldé nit ku baax nga, di courage ak foo munti nekk, dellu si waatal ci sa réew. Bu fekkee dañ lay jàpp entendre la laaj la, dégg naa da nga am làmb, bu ca delluwaat rek. Àddina amul solo, ndax nee naa la àddina lépp teraanga la, waaye ay liberté ak a neex. Man de ni ma bëggee liberté moo tax ku ma tooñ ma baal la. Man dama bëgg liberté sama xol, man maa bëgg liberté ci sama biir xol. Tabaski baa ngi ñëw, ku wax tabaski nag wax jënd xar. Ñu ñaanal jaaykatu xar yëpp ñu daal di woyofal njëg yi ba ñëpp mën cee am. Ñu woyofal njëg yi te xam ne doole yemul, ñii dañoo pauvre, ñii am. La pauvreté dans ce pays, dans ce pays. Donc nag bu ñu jaay loo xamante ne dañ ciy laxas jaan, day cher, ñii dañ koy mën a jënd, ñii duñ ko mën a jënd, c'est pas du tout normal. En tout cas daal li ma leen di ñaan mooy ngeen yombal xar yi, ñëpp mun cee am, ku ci nekk rek daal di seeñu, ndax nee naa la loolu mooy li nga xamante ne moo gën. Waaye boo jëlee xar laxas ca jaan ba kenn du ko mën a jënd, en tout cas loolu du doon lu rafet. Félicitations Ami Mbaye. Ami Mbaye nag moo nekk bété bété, mu daal di def mariage am. Moo cadeau de la, moom moo doon wax moo cadeau de la, moo cadeau de la. Ami Mbaye, non, Ami Mbaye dama ko bëgg, moom dafa am ay moom yoo xamante ne ay moom yoo xam ne moom rek moo ko mën. En tout cas ñu ngi lay féliciter di la wax ne sëy bi yal na barke, yal na nga sokkorloo ni asamaan ak suuf yaak sa jëkkër, yal na ngeen ci am njaboot gu barke. Ami Mbaye ñëpp la bëgg, ndax nag ñu ngi lay féliciter di la wax ne sëy bi yal na barke, yal na nga sokkorloo ni asamaan ak suuf yaak sa jëkkër, Yal na ngeen ci am njaboot gu barke. Ami Mbaye, ñëpp la bëgg ndax nag da nga mën a jouer sa rôle. Waaye nee naa la monsieur nan la, monsieur nan la, kan moo ko takk, kan moo ñeme xale boobu? Ami Mbaye bëri caprice. Xam naa ni nga bëree caprice ci film bi, Yàlla boo ko bëree caprice ci sa jëkkër. Waaye jigéen day bëri caprice. Taamu nañ ca ngay bajantu, sa jëkkër di la gën di bëgg, nga naan moo ka dala ah di bajantu yooyu. En tout cas félicitations, mu def mariage bu neex, ñu seetlu fa artistes yëpp ñu ngi fa woon. Ñëpp ñi nga xamante ne ñoom la bokkal ci série Bété Bété, ñoom ñëpp ñu ngi fa woon. Wax dëgg fa Yàlla, soutenir ko, sañ sa yi rafet, daal di koy dooleel. Ami Mbaye, félicitation ci mariage bi, Yàlla na ngeen sokkorloo ni asamaan ak suuf. Bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw restaurant Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sang. Nee naa la di lekk say crevette, calamar, gambas, brochette de dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale, ñu leen koy servi muy neex a neex a neex. Et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous parce que ça se passe tous les jours comme ça. Sama vidéo bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am a doy na waar.